Ouais, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Man Kumba.
Kumba nga tudd?
Waaw.
Kumba, yow sa tur dafa neex sax.
Neex na moom. Kumba rek.
Est-ce que xam nga da nga rafet?
Merci beaucoup waay.
Musuñu la ko wax.
Maa ngi koy doog a dégg ci yow.
Wuy ma, man depuis ma lay gis ci kër gi nga fiy dugg ba léegi, saa yu ma la gisee damay tàqali ko ak sama sago.
Waxal waay. Ah, loolu ëpp na.
Xam nga man kër gi gan laa fi parce que sama kër la.
Wax nga dëgg, li ma lay gis du bëri nag.
Sama kër la, mais dama ko abal paay.
Ah, dëgg la kay.
En plus pour ma bëgg leen fee téye, comme ñoom dañ leen fi quarantaine, ma jox leen benn financement. Ñu jéem a dugg ci affaire de ginaar ak
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dégg nga ko ñu neex ñoo ñaari paa yooyu ak ñoo neex.
Mais nag pour ma wax la dëgg, man dama la nopp quoi.
Ay waay, ëpp na ci weeru koor gi.
Non, mënu ma développer lépp, koor gi moo ma xaw a baare sax.
Ah, kon baax na.
Xam nga lan laa nam ci yow?
Mooy?
Dama bëgg rek nga nangul ma.
Waaw, bàyyi ma xalaat ci nag ba pare.
Wuy ma, yow nee ma waaw rek.
Ah, dina teel de.
Yow xam naa ni sama diggante ak yow day neex.
Ah. Kon waaw.
Parce que man ak yow ay adversaire la.
Waaw, surtout loolu.
Te ni ma la gisee nii, xam naa ne yow doo koy saral.
Wax nga dëgg, dama sera ah cum.
Te gis nga boo ko séqee ak man, doo ko rëccu.
Ragaluma yoole man.
Lu leer laa lay wax.
Waaw.
Te gis nga li ma nam ci yow.
Mooy?
Bu doon ak koor gi, su ma la ko waxee rek nga tiit.
Xanaa sama
Da ngay fet waxoo dëgg. Loolu da ngaa seet dara si koor gi. En quarantaine. Yow quarantaine lan nga seet si koor gi? Boo seetoon dara si koor gi quarantaine dinaan la quarantaine ngay jënd àll bi du fi ñëw may wax ngay wax amul.
Mais père, limiter say wax waay.
En plein de Ramadan yow sax yow quarantaine kam moo la may autorisation nga jënd àll bi quarantaine en quarantaine?
Père, dama doon doxantu.
Ah.
Dama doon doxantu.
Quarantaine bi doxantu foo ko mos a gis?
Waaw, mais père, yow itam mesurer say langage waay. Ah.
Ba merde nga naa ma mesure, man léegi mesure ma.
Nga naan mer.
Yow laa naan merde, yow laa naan merde. Eh, si biir waa léegi si biir dugal si biir, da ngay dugg si biir force la.
Su ma duggul na.
Loo si bon ma jaay bara si kaw léegi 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 man guy ma aw maa la gën a dee fuuf faal mi de maa gën a sadik faal bari wuy ma kaa dem si biir.
Père, yow da nga may reeloo sax.
Nga ne?
Yow ci kan ngay jaabira yow?
Nga ne dama lay reeroo.
Ci kan ngay jaabira?
Si yow laay jaabira, si yow laay jaabira. Léegi dugal si biir, dugal si biir force ngay dugg si biir.
Di nga ñëw ci biir.
Waaw, dugal si.
Après man ak yow.
Yow kon dañ lay quarantaine.
Non, kii day sóob rek.
Waaw, dafa nànk rek demal.
Sóob li ma la wax moo nekk.
Waaw, demal rek, demal rek, demal rek, waaw, demal rek. Yow maa ngi lay fekk si biir. Waaw, dugal si biir, dugal si biir rek, maa ngi lay fekk si biir. Mais wax nga naan man nga yow ar sama adversaire nga ak yooyu ah. Barke Seydina Mohamed, yow bu fekk woon sa yaay bool yi may jox ma BD yi ma koy lekk, bu fekk woon du loolu ba léegi nii fu mu toll dal naa si kaw bu yàgg.
Pour lan?
Nga ne ak li nga sol nii.
Yéen moom fi ne nii kër gi yéen ñëpp lañ quarantaine. Du kenn nit dong de, yéen ñëpp lañ quarantaine ndax kaa bi daa am seen biir ko.
Oui ma xamal nooy wax ak man de.
Yow nga xam ni ngay tontoog man.
Man n'est pas man nekk ma n'importe qui de, nekk ma n'importe vieux, man n'importe pas yooyu nii barji barajeetu man du man de.
Pas say tiflin moom may dal.
Nga ne tifli kan?
Say tiflin moom may dal laa la wax.
Ay xakkandiku ne la ko puuf léegi maa la dama lay yuut léegi sax boo fexee.
Eh, sa baaraam bank ko.
Nga ne?
Nga bank sa baaraam laa la wax. Yoo xam nga man ma xam. May ma ma jàll. Puusal yoon bi fii xajuma fi. Moo gën si yow de.
Quarantaine moo ma jéem a fontoo fii nii ba.
Waa nijaay, namu naa la nag, nijaay Sarr.
Ah, maa la raw kay, man sama nama plus sa nama.
Ah waa, jéggal li waa boo ma namoon nga tey doo ñëw ca kër ga nag.
Ah, bëccëgu koor gi nu ma fay ñëwee yow it?
Waaye 3 fan a ngi nii gisante wuñ te loolu du yoon.
Waaye ni nga xaar rek yow it, koor gaa ngi dem. Koor gi léegi mu jeex.
Waa lu la reeti ne man li ma yëg ci yow mën naa xaar ba koor gi jeex.
Ah, loo yëg yëg naa lu ko raw, waaye nag da nga koy maintenir rek.
Yii maa la man nag, man bu ma la gisee sama yaram mi ni muy vivre ak ni muy def, mënumaa xaar koor gi.
Da nga koy activer mode silencieux nag. Bii bëri boobu moo loo dal moo la ko yóbbee.
Ah.
Def ko silencieux.
Ah, man de li ma namm ci yow daa bari wax dëgg Yàlla. Fi mu ne sama rawaan sax laa yebal nag ca poulailler ba ñu wutal ma donc bi pour ma def lu baax ci yow.
Waaw, xanaa balaa nga koo def ñu ndogu.
Waaw, ajiwul ndogu nag.
Da an kay ah.
Ah, tout xol bëggante nag, nijaay Fall nag lu ñu def noonu la nag, Yàlla dañ koy baal wala.
Déet déet, wóorut de, wóorut.
Ba pare man xam nga lu ma gën a naqari, daw gi nga may daw, pourquoi daw tamit?
Daw ma la wallaay, te noonu na ci koor rek.
Ah, danga maa war a jege nag wax dëgg Yàlla.
Ah, dinaa la jege it, waaye na nga yemale sa kii de.
Ah déet muy yéen.
Da ngaa bëri bagage.
Waaw, la jaral nii nag yow it.
Ah déedéet, dama lay wax rek. Danoo ne ci koor.
Ah, koor ba ci lan na yow it?
Bañu ma di la jege waaye nag. Mooy loolu.
Waaw.
Fay fay, bàyyi li ngay def waaye.
Muy yéen.
Ah.
Ah, ma dégg.
Lan?
Waaw waaw. Lii amul ngaañ nag di nijaay Fall.
Ah kay.
Rek rek lii ma yàqul koor nag.
Lay gaañ ci man lay ne.
Ah.
Waaw, yow lay may gaañ doo ko yëg de. Ah, li ngay ruux sama nopp yi nii, xam nga ni moos defe nga ni.
Waaw. Waa tey ñoo dem ca néeg ba egg ca néeg ba kon.
Lan?
Ba ci kanam.
Déedéet, bàyyi bañ dogu ba pare.
Waaw. Ba mën naa fee toog bañ ndogu ba pare nag nijaay Fall.
Ruuxaatal ma ko, ruuxaatal. Delloo ko fa mu ne.
Ah, kon xam nga ni fa ma wokk foofoo xasan.
Foofoo xasan kay.
Bàyyi ma delloo fa sama loxo ndànk. Foofa toj.
Ah! Quarantaine.
Fay, ba li ngay def.
Yow.
Nee naa li nga may def bëgguma ko, bàyyi li nga may def.
Oui, ma Fall. Dama ne la Fall, balaa maa ñëw si yéen ñaar. Quarantaine kan moo ko bàyyi mu génn kër gi?
Quarantaine.
Waaw.
Moom moo génne boppam.
Quarantaine nan lay génne kër gi dañu quarantaine ko yow te yow nga nekk fi.
Fay, mën ngaa bàyyi sama sikkim bi wala mënoo bàyyi sama sikkim bi, Fay?
Oui ma xaye damay wax ak Fall.
Maa ngi lay dégg.
Ngeen mel ku nekk sono ni mu uuf yow mel yéen xam nga yow Fall yow da ngaa ñàkk fulla yow Fall yow. Xam nga yow da ngaa ñàkk fulla. Yow booy bi jéem bu mu jéem fii xanaa xam mun na noo indil danger. Yow maa ngi dem wëri ginaar yi munoo garder booy bi.
Xam nga ni quarantaine mënu ma ci moom dara yow it. Kii xam nga ni mënu ma koo garder kat.
Quarantaine doo mun si moom dara ndaxte kii mooy bi doo mun si moom dara. Waaw, parce que nday feeñ fii mu ne nekk sa en plein de Ramadan mu lay jur góor.
Waaw, da ngaa bëgg a ñam jur góor.
Nga ne?
Soo bëggee ñam ñëwal toog nii daal.
Bu ma wax ay wax ñam de, dégg nga lu ma la wax.
Dama la boo bëggee ñam ñëwal te yow kañ nga may may aafiya?
Yow mi yaa nu war a may aafiya, yow jëndi sunu gaale, yow yaa war a jëndi sunu gaale. Bàyyi na ak jàmm. Yaa nu war a bàyyi.
Yow fàtte woo rek.
Nga ne fat ay man la fattoon ndax di nga nooy.
Yonent bi yow suñu yàmb nga yow doo ñu ba ñu happiness.
Nday fay wuy ma ci maa ngi way yamb de. Ma lay wax lu kereel boo ma ne ay waxu yamb di nga xam.
Damaa bëgg soo bëggee noppal rek dañ ñuy ba ndax kii li ma namm ci moom dinaa ko def.
Li nga namm si moom di nga def.
Ndax kii du ma rëbb ci moom di sooy. Kii du ma rëbb ci moom di sooy, li ma namm ci moom dinaa ko def.
Li nga namm si moom di nga def.
Damaa bëgg nga boole pat ak organisé.
Organisé wu ma ne ma pat. Organisé wu ma léegi yow. Organisé wu ma ne yow nday fay.
Kaay toog nii ma
Nga ne tooguma.
Toogal dama lay wax.
Waaw, lu lay wax ji. Booy bi nee na restant bi des si xaalis bi na nga ko yónnee. Fa laa jógee.
Xaalis bi jeex na de, 750 la ma booy bi envoyé.
Nga ne?
750 la ma envoyé.
750.
Waaw, 750, 150 la ma booy bi yónnee ndekete. Booy bee mën a duul.
Booy bi yónnee 750 000, nga ne booy bi 750.
Booy bi 750 francs la ma yónnee.
Nga la yónnee?
Waaw, l'ami de Sadio Mané boobu. Booy bi naka jekk ma xool ko si sama bi fii ba mu xottee ko laa xam ne booy bi waxul dëgg. Day français français lu rek.
Oh, Seydina Muhammad. Faal de ma ñàkk sama ndey kullu bawal bawal. Ah, bu bàyyil doon bawal bawal ñëw nekk ñaambur ñaambur li ma la wax du ko gëm. Fall boo ma naree teg yow ci yow yii nii yow yii si 750 000 bi nga nar ma see teg dil. Fall bu ma nammeewul, Fall bu ma naw deewul rek yow su ma deewul ak yow li ma la wax bul ko gëm. Mu leer naa ñu laale fa nday fayeng fi. Nga ne booy bi 750 la la yónnee te nday fayeng fi.
Sama diggante ak Yàlla 750 dama yónnee. 150.
Yow Fall deewoo man Fall ba ñu ma nga liggéeyal Ndeye Faye waaye pour ñun suñu liggéey ñun ñu liggéeyal Ndeye Faye man loolu man sama ndey liggéeyalu ma loolu. Ndeye Faye xaalis bi jox ko yow boo ko bëgg a lekk bu dee bëgg nga ko.
Waaye kan Faa damaa jox xaalis.
delloo ko xaalis. Delloo ko xaalis bu dee bëgg nga ko bu fekkee rek da nga ko aimé laa la laaj de.
Nijaay Mbaye, xam nga fan laay mujjee yow?
Waaw.
Yóbbu la police nga bàyyi ma.
Très bien.
Ndax yow faawu nga ba ma.
Très bien.
Ndax yow li ma namm ci Fall mii munoo tere ma def ko. Kon nag bala maa egg ak yow fenn fi dinaa dem ba police nga ba ma.
Très bien, très bien.
Am tonton Fall,
Demal.
Lu mu sa am police sax comme dina fa am.
May ma yoon.
Nga ne jàllal, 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 jàllal. Yow yaa war a jënd suñu kër parce que du la jëngal. Yow bu fekkoon jigéen ju baax nga yow xam nga ne mos weeru koor doo dugg si kër gi naan da ngay nabante di jur koor waate nga naan ma police. Bu demee man noonu la dem police nag commandant bi xool mu sepp li ma ne ma soyez va venir mu noonu day fay at si bi.
Day fay kenn du ko tëj. Day fay du ko ñuy tëj du du kaso. Yow dem nga kaso rek mooy yaa ngi ci biir.
Kan?
Ndax yow da ngaa indice.
Ne damaa Fall waxu xaalis Billaay du jamono ji lan koy wax.
Da ngaa indice.
Nanu bàyyi ba booy bi dellu si naan day jël si ginaar. Yow quarantaine yow ma ñàkk sama ndey quarantaine gàllaaj boo si tegee sa bunt dinaa la ngay jël si kër gi su ma la luur ba nga dee.
Ci demeraam la.
Kaay faal, kaay faal, taxale kaay waay.